Jëf mbokku téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, tey di samedi 12 ci weeru juillet ci atum 2025, ñëw yaatal xibaaru timis gi, tàmbali kook fële ca Ziguinchor, ca marché Tilène. Ña fa nekkoon te ñu jële leen fa, ñuy woote ngir ñu delloo leen ci seen chantier bi nga xam ne 7 at a ngi nii boobu ba léegi mënul pare. Fi mu ne nii nag taxaw nañu temm ngir mu pare, yemook woo nguur gi ngir mu dimbali leen ci li ñu nekk ak it jafe-jafe yi nga xam ne ñi ngi koy dund. Dinañ wax it ci mbirum mbayu mboq gi fële ca Toubacouta. Foofu daal daanaka lépp yemm na, ndaxte gone yi nga xamante ni, ndaw ñi nga xamante ni actuellement ña nga fa ngir yëf yi gën a nekk lu mucc ayib ci kanam. Xam naa dinañ ci ñëw ak suñuy yaatal ceeg suñu ndaw la ñu fa toogal. Dinañ wax it ci wàllum tàggat yaram, course hippique nga xamante ni ëllëg lañ fas yéene amal Grand Prix chef de l'État. Daanaka lépp yemb na, ñi organiser yëf yi taxaw temb fi mu ne nii wàññi njëgal prix yi nga xamante ne lañ duppee njëgu billet yi, waaye jàpp nañ ni lépp yemb na ngir xaar nit ñi ñëw fekke ci course hippique bi nga xamante ne mooy course fas. Ñëpp ñu ngi koy xaar ngir fële ca Thiès, ëllëg lañ ko fas yéene amal ci bu 3 waxtu ci ngoon jotee. Ci jamono ji ñuy kàddoo, Sénégal mi ngi joué li ñu duppee ñetteeli matcham ci Coupe d'Afrique ci wàllu jigéen ñi. Ci jamono ji kenn dugalagul doog digganteem ak Maroc. Gaynde yi nag di wut ndam ngir qualifié ci quart de finale yi. Mbokk yi, nes tuut ñu ñëw yaatal xibaar yi. Jaa ngeen jëf mbokk yi, li ma leen ko doon waxee ci bopp jotaayu xibaar yi, lu yemook 600 doomi aadama ak lu ko ëpp nekk fële ca marché Tilène ca Ziguinchor la. Ñoom nag daanaka dañu bëgg ñu delloo leen ca marché bi nga xam dañ ko sosoon ne dañ koy defar, boobaak léegi mat na 7 at. Ci jamono ji ñi ngi woo nguur gi ngir mu dimbali leen ngir chantier boobu lépp yemb, ñu mën a delluwaat foofu. Ñu teewlu ci ki yor seen kàddu di Ami Diop, moom mi nga xamante ni mooy jiite jigéen ñi nekk ca marché Tilène foofu, nekk foofu ca Ziguinchor, ci micro Boubacar Diassi.
Di yeesal suñu njàmbat, di yeesal suñuy naqar. Mooy lan? Mooy suñu marché bi dafa lakk depuis 2018. Boobu ba léegi ñu ngi ci ay coono, boobu ba léegi ñu ngi ci ay métit, mu tar lool, mu metti lool. Daaw heure bii jaaroon nañ fi di ñaan njekk suñu président de la République, muy monsieur Bassirou Faye, Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko. Dellu si waat nañ di yeesalaat suñu njekk liñ leen doon ñaan ngir ñu may ñu ko. Li ñu bëgg moo ñu jàppale ñu ubbil ñu suñu marché bi, ndax sonn nañu, sonn nañu fa coono yem. Ndax heure bii daaw de biñ fi taxawee di ñaan sax tane woon na, ndax boobu temps mayoon nañ ci buntu marché bi ñu laloon fi, defoon fi ay mbaar, mayoon nañ ci koyee marché bi ñu lal fi, def fi ay mbaar. Waaye Yàlla dogal na jamono jii ñuy waxee ak yéen jëlee nañ ñu fi. Le mois de décembre la ñu fi jëlee. Toltolaan gi yokk, métit gi yokk, coono gi yokk. Fee nga xam ne suñu jigéen ñi fa la ñuy jaayee, ku faj dugg rek sa yaram daw, ndax mbaar yi ñu doon jaayee yëpp daanu nañ, mu ngi ci suuf. Muy coono bañ doon jàmbat daaw dafa doublé, coono bu ko raw lañ am ren. Bon, monsieur le premier ministre, ñi ngi lay ñaan, di la ñaan nga dimbale ñu, ñun waa marché Tilène bu Ziguinchor, di sa waa dëkk, di sa waa marché, di say jigéen. Ñu ngi lay ñaan nga dimbale ñu ak président de la République Moussa Diomaye Diakhar Faye, ñu ubbil ñu suñu marché bi ngir ñu liggéey. Ay jàmbaar lañ, ay liggéeykat lañ, ñàkk fu ñu liggéeyee moo ñu manqué. Bon nag ñu ngi leen di dagaan ngeen dimbale ñu, may ñu fu ñu liggéeyee.
Ñu wax ci wàllum yoon, chroniqueur bi di Badara Gadiaga, nekk chroniqueur fii ci Télévision Futurs Médias, nekk ci émission Jàkkaarloo. Ci jamono ji ma nga ca loxoy yoon, nekk ca commissariat central. Ñenn ci bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne suñu naataango bi di Madiambal Diagne moo ñu ko biral, xam ne ni daanaka condition yi mu nekkee foofu ca commissariat central nekkul condition yu mucc ayib. Ba fi mu ne nii daanaka mi ngi woo jëwriñ bi yor wàllum biir réew mi ngir mu xoolaat nekkinam foofu ca commissariat central bu Ndakaaru, nga xam ne ci jamono ji dañ ko defal retour parquet. Leneen li muy Babacar Ba, nekk Forum Justiciable, Moom it tamit ñaawlu lii Madiambal wax ci xibaar foofu ca commissariat central ci nekkin gi mu fa nekk. Moom chroniqueur bi daanaka dañu gis ni nekkul ci anam yu mucc ayib, ba tax ñuy woo kii di jëwriñ ji yor wàllum biir réew mi ngir mu ñu joyantiyaat yëf yi ba mu nekkaat ci nekkin bu mucc ayib foofu ca commissariat central bu Ndakaaru. Ñu waxit ci leneen, wax ci jamono ji nekkinu xale yi nga xamante ni dañuy dundi ak laago. Ñoom daal daanaka nekkin gu mucc ayib moo tax ñii di waa ONG bi nga xam ne dañuy taxaw xale yi nekk ci àddina wërngal këpp amal ab gëstu wala waxtaan boo xam ne dañ koy fexe ba ñii di dundi ak laago nekk ay gone nekkit ci anam bu nekk ci anam bu mucc ayib. Loolu moo nekk seen objectif bi nga xam ne taxaw nañ ci temb. Ñu teewlu kàdduk Aïcha Ndiaye mi woo nguur gi ngir ñu gën a jàppale xale yi dundee laago. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Alioune Diagne.
Que ñoom bu ñu juddoo déjà chez le parent dafay sonn, du am lu ko orienté, du am information yi nga xamante ne mooy tax mu xam fan lay jaar. Et prise en charge boobu aussi, même bu amee information yi, la prise en charge est trop trop chère. Donc moo tax ñun ñu jóg ne dañuy lutter pour xale yooyu am une meilleure prise en charge ba pare mu gratuit. En plus ñu jéem leen utal des écoles qui yoo xam ne bu daf leen di accueillir et ñun màgg aussi mën a def une formation professionnelle pour ñu mën a am des métiers appropriés. Non, il y a pas assez de centres quand même, parce que nous on crée des centres qu'on appelle les maisons jaunes. Am nañ benn à Dakar bu mag, am nañ à Malika, am nañ à Thiès, am nañ à Vélingara et incha Allah année prochaine dañuy am à Saint-Louis et à Kaolack. Donc centre yooyu dañ ko ubbi pour permettre xale yi ñu mën a jàngi gratuitement, mais c'est pas suffisant parce que c'est un projet d'ordre national et on veut que ku nekk foo nekk ci Sénégal nga mën a am prise en charge boobu, parce que ñun ñëpp li ñuy dund loolu la ñuy bañ yeneen maman yi dund ko, et on essaie de faire de notre mieux pour insérer ces enfants.
Ñu wax ci wàllum njàng ak njàngale, 35 ndaw yoo xamante ni dañoo bokk ci promotion Keita Mbaye, nekk académie libérale bu formation ci wàllum politique, ak it yeneen ñuy duppee fondation Frédéric Namon. Ñoom daal daanaka taxaw nañu ak ndaw ñi ngir xool seen njàng ak yeneen ci yi nga xam ne dañ leen koy natte ngir ñu nekk ay yu mucc ayib. Moo tax it ci yor seen kàddu di Alassane Diallo yëkkati jiite taxawu ndaw ñi ci wàllu wi ñu mel, yëkkati ay kàddu dénk ko Abdoulaye Paté Anne. Ñu teewlu ko ay kàddoom.
Formation bi nag li muy wundu mooy former, tàggat élite Sénégal, ndawu Sénégal ñi nga xamante ni xëy na c'est des futurs leaders, pour que ñoom ñu mën a nàmpatal ci yenn valeurs yi nga xam ne ñoo fondé, ñoo tax ñun ñu mën a dund dund gu ñoŋ entre ñoom. Xam nañ ni réew mi soxla na loolu, xam nañ ni aussi Sénégal moom loo ko mën a wax mooy que ni ñun am nañu njiit lu nga xamante ni am nañu peuple boo xam ne wax dëgg Yàlla fii démocratie daf fee sax. Donc ci turu loolu ma bëggoon vraiment féliciter promotion bi nga xamante ni moom la ñuy boo génn tey ñu koy feete te ñu dippe ko Kéba Mbaye. Ñëpp xam ni Kéba Mbaye li mu fi def si réew mi ci valeur, ci éthique, ñun jàpp nañ ni bu fekkente ni xale yi nampatal nañ leen ci loolu, ñoom war nañoo mën a doon ay ñu njiit yu ñu mën a am yaakaar su.
Ñu wax ci leneen di kuréel gi nga xamante ni moo ëmb ñiy liggéey ci wàllum industrie alimentaire. Ñoom amal nañu seen fukkeel beeg ñetteelu congrès ordinaire tey jii ci samedi bi. Loolu nag dañ ci mën a taxawu ren ak ci jumtukaayu xarala yi, rawatina ci mbirum robot yeeg yi nga xamante ni daanaka dafa dina ñëw soppi liggéeyuk yenn ci entreprise yi. Ba tax nag ñoom it ñi ngi woo nguur gi ngir ñu gunge leen ci lu ni mel. Ñu teewlu kàdduk Lamine Fall mi yor seen kàddu ci micro Alassane Ba.
Congrès bi, thème congrès bi ci lañ doon waxtaan, maanaam tey jii àddina moo demee noonu aussi, mu ne su ko bañ, moo tax ñu woo xale yi ak jigéen ñi pour ñu gën a góorgóorlu ci nouvelle technologie et puis syndicat bi fexe aussi ñu adapté wu ci, parce que mu ne su ko bañ, bu la àddina dabee am na loo xam ne mënoo ko. Donc waxtaan nañ ci xool li nga xam ne bii war nañ cee taxaw ba ëllëg ku muy dal sa kaw itam du la gaañ. Donc loolu vraiment moo nekkoon thème central bi te yaakaar naa ne dañ ci am ndam. Nguur gi de li ñu koy wax rek mooy signé nañu pacte de stabilité sociale sur boo xam ne bii daf ñu war a pas tënk, mais daf ñu war a boole employeur, état, ñun ñëpp travailleur ñu nekk ci wenn yoon woo xam ne dañuy développer suñu réew. Nangu nañ ko ba ànd ceeg nguur gi parce que signé nañ ko le 1er mai passé.
Léegi nag li ci nekk mooy buñ jëfewul li ñu waxoon, problème day am. Problème yi ngeen wax, ñàkk a jëfe lañ signé woon toon ak syndicat yooyu muy SYTJUST, la UNTJ, seen coalition boobu, mais aussi muy enseignement supérieur bi nga xam ne ni problème décret rek la woon. Le président Diomaye effectivement a signé ce décret, waaw, signé ko ba pare nag ñi ko war a appliquer muy waa FNR di tergiverser ba liggéeykat yi war a génn ci mbedd mi. Loolu ce n'est pas normal.
Ci leneen, wax ci jafe-jafe waa Sonacos. Ñoom daal daanaka délégué ba fa nekk ëmb liggéeykat yi, syndicat bi la ñu teg baraamu tuuma, ndaxte nee nañu 14 at a ngi foofu kenn soppiwu ko. Daanaka soppiwuñu tamit liggéey ña fa nekk ci di xëy ñoom foofu ca Sonacos. Ba tax na nag ñuy yëy yàbbi ci lu nu mel, waxit seen jafe-jafe. Ñu teewlu kàddu ko Mamadou Faye mi ci micro Babacar Diouf.
Rencontrer li nga xam ne lii mooy base, li nga xam ne lii mooy aussi wax ak ñoom ci enjeu yi tax ñuy jóg, muy lan ñu pour que ñu jëm ci li ñu naan congrès national syndicat national des corps gras, renouveler instance yi nga xam ne ñooy instance dirigeante yi, parce que jàpp nañ ne boobu ba léegi ñu ngi fi te kenn renouvelé wul instance yi. 14 at nag amul renouvellement, am na léthargie bu ci nekk. Jàpp nañ ne dara doxatul, lépp a ngi taxaw. Kon nag yoon la ñun ñi nga xam ne ñoo nekk en activité, ñun ñi nga xam ne ñooy dund li ñuy dund, ñun ñi nga xam ne ñoo gën a jege, ku gën a jege nag gën a yay. Il faut que ñu dem jëliwaat loolu nga xam ne mooy instance yi, ñoŋalaat ko, doxal ko, mën a yóbbu suñu société fi nga xam ne foofu lañ soxla. Ci bëri ci ñoom bañ demee retraite ak léegi ëpp na 15 at. Comme ni ma ko waxee, am na ñoo xam ne ñi nekkatuñu de ce monde, am na ñoo xam ne ñi tey wëratuñu. Mais nag ku wëratul, mënatoo def démarche, mënatoo dem, la des mooy.
La jël si ñun ñoo ko bayoon, maanaam convention bi ma lay wax ne.
Témoin bi da ko war a passer à la génération qui est là, muy la nouvelle génération. Te loo gis dafa war a am changement. Fu fépp am na changement, pourquoi pas suñu syndicat ñu nit war ta mën a am changement? Bi 4 ans la, chaque 4 ans dafa war a am li ñu naan congrès, ñu renouveler instance. Jàpp depuis 2011 ba ñu jógee congrès ba léegi amatul. Te instance bi mu am mooy ñun ñi nga xam ne ñoo nekk fii tey ci base bi. Am na foo xam ne fii mënuñu fa accéder tant que accéder wuñ ci les instances dirigeantes pour mën a rencontrer ñi nga xam ne ñii ñooy les autorités de l'État, waxtaan ak ñoom ci difficulté Sonacos yi, waxtaan ak ñoom ci nga xam ne loolu foofu la ñu bëgg suñu syndicat, suñu service yi nga xam ne ñoom ñoo ñu mandaté mën faa yegg.
Ñu wax ci wàllum wérgu yaram, li ñu duppee les soins de santé primaire, maanaam paj gi nga xamante ni li ñuy askan wi war a njëkk a def ci bu ñu demee ci l'hôpital yi. Daanaka xam ngeen ni état bi day fay 15 téeméer boo jël, askan wi fay 50 yi ak li ci topp. Daanaka nan lañ mën a fexe ba yëf yi soppeeku, askan wi gën a mën a fay lu gën a mën a wàññeeku, waaye tamit amit ak taxawu ci paj gu njëkk gi? Ñu teewlu ci leeral geeg Fatou Bintou Konté ak Jafra Ba ak Sidi Thiam.
Fii ci Daara, benn dëkk boo xam ne mook Ndakaaru toll na ci 265 kilomètres, ci seen poste de santé bi la ñi nga xam ne ñoom ñoo ni maladie ci ay jafe-jafe la ñu nekk, ndax fii nag bu ñu xoolee prise en charge bi, ñi nga xam ne seen yaram dafa sutante, ñoom ñooy fay lépp.
Fay bi waaw, xaw naa tar nag, xaw naa métti moom, waaw, yombul moom. Instant yi moom mooy loolu, waaw, yombul de. Ñu si gën a jàpp nag dana gën a baax moom. Ba léegi mooy instant yi chaque jour dañ jënd ordonnance, mais ba léegi pareeguñ, dana xam kañ lay génn. Waaw, yëpp maa ko jënd, waaw, ordonnance moom lépp maa ko jënd. Instant yi kay romb naa 50 000 di dem moom. Waaw, bu ñëwee ba léegi romb na ko moom. Social affaire yooyu noonu, waaw, gisaguma ko dem man instant yi moom. Ñu gën kaa oyofal quoi, lépp loo waroon jënd 10 000, buñ ko wàññi ba 5000 sax, affaire day tane quoi. Waaw, si waa nga gën a baax quoi.
Sénégal li ñuy wax santé dafa cher loolu, ndax ci poste de santé ak centre de santé fii nag maladie ñoom ñooy financé li nga xam ne moom moo di seen wér gu yaram.
Doon borom kër war a fay li nga xamante ni moom ngay lekk, li ngay naan, courant ñëw, ndox ñëw, bu fekkee ne malade da cee topp rek te y a pas simplement la main de l'État, day xaw a métti daal.
Xale yi daal la ñu mën a jàpp ni fi mu ne nii gratuitement mën nañ leen a faj gannaaw bu ñu amee 0 ba 5 ans, mais ñi ci des ñëpp nag dañuy fay.
Bu.
Fekkee ne y a une prise en charge des enfants simplement de 0 à 5 ans, loolu dafa mel ne ci tranche d'âge boobu rek lay yem. Te état aussi war na gën a mën a lëwal pratiquement li ñuy jàppale citoyens yi, li ñuy jàppale askan wi, surtout ñi nga xamante ni ay mag lañ.
Ba tax na li nga xam ne moom moo di centre de santé yi ñu di leen tuddee les soins de santé primaire, ñoom ñooy nga xam ne ñoo ñooy premier contact ak maladie yi, ñu war leen a mën a jox seen gëdd.
Daal di fi saxal ay politique yoo xam ni dafay tax nit ñi bu ñu jógee daal di dem ca war a fa ñu war a fajoo, ñu fekk fa loo xam ne mën na leen a jàppale ñu faju. Daal di koy tàmbali nag ca fi nga xam ne moo leen gën a jege. Kooku xam nga mooy case de santé ba, mooy poste de santé ba, mooy centre de santé.
53% soins de santé yëpp ñi nga xam ne moom ñoo di askan wi ñoom ñoo koy supporté.
Yu ci bëri malheureusement état bi defu ci lu mooy 100 yoo jël 15 la ciy dugal, daal di jël lépp nag daal di koy bàyyee yow malade bi. 100 yoo jël 55 yi yow malade bi yaa koy fay.
Pour nag mën a ëlbatiwaat li nga xam ne moom mooy tendance bi de faaw nag li nga xam ne moom moo di prévention ñu def ko ci suñu politique yi.
Fekkee dangaa jël ay milliards daal di koy dugal ci l'hôpital boo xam ni mu nga nekk fële aju ca kaw, nga daal di ne nag nit ñi seen feebar fajee leen ko foofu ci suuf, loolu mënul ne. Muy benn. Ñaar, nit ki du am jàngoroom daal di xam ne fii kat lañ ko mën a fajee, ba pare nga ne ko doo fa yegg. Nañu fexe ba loolu nga xam ne dañ koy tabax ay hôpital, nañu fexe daal di koy jël tabax ko ay dispensaire ca suuf.
Santé primaire yi nag nga xam ne moom la ñuy wax le début de la pyramide sanitaire dafa war a mën a nekk priorité ci autorité étatique yi leen, maanaam nguur gi, ngir mën a assurer askan wi li nga xam ne moom moo di wér gu yaram bu mucc ayib.
Fatou Bintou Konté, jërëjëf. Ñu wax ci leneen. Jëwriñ bi yor wàllum urbanisme ak collectivité territoriale xaatim na protocole boo xam signé na ko ña cay liggéeyee, muy intersyndical travailleur collectivité territoriale, nga xamante ne ay at ci ginnaaw ba léegi ñi ngi ci grève, waaye fi mu ne nii nag xaatim nañu protocole boo xam dafa sos ngir yokk seen salaire, waaye tamit xoolit seen liggéey dafay mën a mucc ayib ak it yeneen ci ay jumtukaay yu nga xam dina gën a mën a ñoŋal seen liggéey. Ñu teewlu ci kii di Balla Moussa Fofana mi jëwriñ bi ci micro Abdou Diouf Diagne.
Fexe ba doomu sénégalais buy liggéey ci mairie nga di ci liggéey ci meilleures conditions yi, waaye fexe ba sénégalais bu dem ci mairie jot ci service yi gën a baax. Loolu rek tey mën na tënk li nga xamante ne nii moom moo war a juddu ci lii nga xam ne waxtaan nañ ci, déggoo nañ ci, fas yéene koo doxal. Li nga xam ne tënk nañ ko ci gàttal mooy dinañu fexe ba agent yi ñu régulariser ñi nga xam ne yàlla dogal na ñu am yenn statut fonction publique yi, tout de suite ñu jéem leen a intégrer. Ñi nga xamante ne nii am na montant bu ñu leen mën a jagleel ci kaw ñu def vérification yi ñu war a def yépp. Waaye nag collectivité yi nga xam ne dañu nekk ci jafe-jafe yu tar, ñooñu tam faaw ñu ñëw ci ministère bi, ñu am lu ñu waxtaanee sifi ko, ñu am yoon wu ñu teg, ñoom ñu topp ci loolu ngir ñu mën leen a accompagner. État jël benn gafag bu tolloog 1 milliard 500 teg ko pour mu accompagner audit boobu, organisation boobu. Loolu yëpp ñu dénk ko directeur collectivité locale bi ak directeur centre bi ci supervision directeur cabinet bi Cheikh Ahmed Tidiane, ñu topp liggéey boobu pour que lii ñu waxtaanee tey doonut loo xam ne rek day xëy sotti, waaye tàmbali la tey dañoo déggoo ci ay poñ fas yéene ko doxal.
Ñu wax ci wàllum mbay, lu yemook 200 tonne ci wàllum mboq la waa Toubacouta daal di amal, loo xamante foo xamante ni daanaka li ñuy ëpp lu ñuy mbay mbirum dugub la ak gerte. Léegi nag lii di coopérative yi ñoo sos lu ñu mel, mu nekk lu yees loo xamante ni daanaka dañ ci gën a mën a ñooy ngir rek mbirum mbayum mboq gi nekk lu mucc ayib foofu. Ñu teewlu ci leeral geeg Aminata Goudiaby, Abdou Karim Bey.
Bésub jaay la coopérative agricole des producteurs de Saloum Niombato nag, ñoom ñoo am ren ji quantité bu bëri ci wàllu mboq, lu tolloog 200 tonnes ñu collecté ko ci ñi nga xam ni ñooy baykat yi bokk ci seen coopérative boobu nga xam ni siège bi Kër Saloum Diané la nekkee. Lépp li nga xam ne moom la ñuy bayee mu jëm ci wàllu jiwu ak itam yeneen produit yépp, nguur gi moom moo leen ko subventionnel. Ñu am itam yeneen partenaires yu leen di jàppale.
Waaw, mboq bi ñun ñoo ko bayoon daaw, dañ ko jaay, borom war ko jël si. Camion bi ngeen fekk ci bunt bi, mboq la jël si. Ñun ñoo ko bayoon. Maanaam convention bi ma lay wax ne la dañ ko am ak Crédit Mutuel. Convention bi, producteur bi buy remboursé, nature lay remboursé, mooy mboq.
Coopérative bi nag dafa bokk ci programme intensification de production de maïs bi nga xam ni nguur gi moo ko taxawal atu 2023 ba léegi. Loolu nag dafa tax ba fi mu ne nii baykat yi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci Niombato, rawatina ñi nekkee ci Nioro Alassane Tall ak itam ci Kër Saalum Diané, seenu mbay gën a ful, ndaxte ñoom ci dugub rek lañ yemoon ak itam ci gerte.
Ñu gis état du Sénégal jàpp ne war nañu dooleel mbayu mboq bi. Mu am programme bu ñu sumboon en 2023. Ñun ñu bokkoon ci coopérative yi nga xam ne tey yow yàlla dogal na ñoo koy doxal ci Sénégal. Ko ren nekk suñ troisième campagne.
Programme bi de xanaa am solo rek. Producteurs yëpp gis nañ seen bopp ci coopérative bi. Parce que am na solo, parce que tey bay mboq fa doon loo xam ne dafa xaw a jafe, parce que li tax mu jafe mooy li ngay financé bëri na ñoo xam ne mënuñu ko am. Tey nag coopérative bi ak jàppandalam dina la jox engrais, dina la jox urée, dina la jox jiw bi ba pare, nga bay ba pare doog a remboursé. Loolu moo ci gën a am solo, parce que tey liñ lay jox kit bi, soo ko bëggoon jënd ci moment yii nii day jafe trop, parce que bëri na ñoo xam ne amuñu ko.
Campagne agricole bi nag, nguur gi joxaan na leen ay tonnes yu bëri jëm ci wàllu jiwu mboq ak itam engrais. Ñoom nag nee ñu benn jafe-jafe rek la ñu am, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci coopérative des producteurs bu Saloum Niombato, ne amuñu ay magasin de stockage.
Li jot a ñëw yaa 150 tonnes engrais triple 15, 140 tonnes urée ak 14 tonnes de semence hybride. Donc yooyu yëpp nag amuñu fuñ ko stocké. Moo tax dëkk bi ku fi am magasin loué nañ ko, parce que jafe-jafe bu gën a mag fii tey mooy am magasin bu ñu mën a stocké suñu produit.
Cercle des machines du Sénégal, ñoom nag ñoom ñoo leen jàppale ba ñu am ren ji ndax lu tolloog 150 semoirs yoo xam ni Cercle des machines du Sénégal ñoom ñoo leen ko subventionnel.
Aminata Goudiaby, jërëjëf. Ñu wax ci wàllum tàggat yaram, wax ci course hippique, muy rawante fas bi nga xam ni ëllëg la ca Thiès, Ndiaw ma kodd foofu lañ fas yéene amalee daanaka grand prix wu chef de l'État, muy njiitu réew mi. Mu nekk 20 millions la ñu teg ci table bi ngir kuy gagné lu ni mel. Waaye tey ñi sos loolu, muy ñi organiser lu ni mel, jàkkaarloo nañu taskatu xibaar yi, ñëwaat ci njëgal billet d'entrée yi ngir xool ñaata la mën a nekkee. Waaye dinañ ko fas yéene def 100 jàpp 1000 ci daanaka lu waaye am mën a bokk ci final boobu. Ñu teewlu ci leeral geeg Cheikh Sadibou Diarra ak Amadou Ba.
La 60e édition du Grand Prix du chef de l'État des courses hippiques, un événement qui va réunir les meilleurs chevaux des 3 années à l'hippodrome Ndiaw Macodou Diop à Thiès.
Une participation régulière au moins.
60e édition Grand Prix chef de l'État bu course hippique, événement bi nar a dajale fas yi seen at toll ci ñett te ñi gën a ràññeeku ren ji ci hippodrome Ndiaw Macodou Diop ca Thiès.
Yoon may naka ci kaw mu participer cinq fois minimum, mu bokk ci juróom-benn yi nga xam ñoom la ñuy tànn ci catégorie yooyu, wala ñaar ci catégorie groupe 3, ñett ci catégorie groupe 2 ak 10 ci catégorie groupe 1, yoo xam ni ñii la ñuy wax ni ñoom la ñu jagleel ñi nga xam ni ñoo war a mën a jongante ci Grand Prix chef de l'État. Am na leneen loo xam ni mooy wàllu contrôle antidopage. Président Lamine dafa fexe ba créer un dispositif boo xam ni fa ka nekk kay jël deret ji nekk, du ku nekk fay àgg.
Grand Prix chef de l'État, ñu koy dippee itam bésu fas yi, dina indil boroom ndam li ndàmpaay bu duun.
Grand Prix chef de l'État daaw ñu ngi ko yóbbu woon ba 20 millions. Ren ay la yoon dañu jàpp ni li nga xam ne dañ ko jagleel njiital réew mi, du ñu fexe mukk ba muy jëm suuf di wàññeeku. Lu mu metti metti fañ ko bàyyi woon daaw, buñ ko yokkul duñ ko wàññi. Donc looloo tax ñu delloowaat ko ci 20 millions. Yeneen catégorie yi, ginnaaw dañu wax ni journée du cheval la, maanaam fête la boo xam ni fas ak moom ak ñi nga xam ni ñoo bëgg fas, ñu ni amul benn catégorie boo xam ni tey dinañ la génne, ñépp war a bokk.
Ndàmpaay yu am solo ak fi réew mi toll, waaye CNG course hippique bi fexe na ba ticket yi bañ a cher.
Ticket yi ñuy jaay 500 francs la pour xale yi, parce que dañu bëgg xale yi di ñëw ci course yi, bëgg course, ndax ñoom ñooy avenir course. Amateurs yi aussi ñu jaay leen ticket 3000 francs. Je pense que 3000 francs pour course bu toll ni Grand Prix chef de l'État, loolu ticket bu yomb la. Ñi amateurs yi, comme depuis année bi ñi ngi accompagner comité bi di ñëw ci course bi, on n'a pas voulu vendre des tickets chers.
On a limité les tickets à 3000 francs pour les adultes. Maintenant, ñi bëgg a dem annexe loge, les tickets sont à 5000 francs avec toute la commodité. On va commencer à vendre à partir de 13 heures. Donc ku teel a ñëw di nga teel a mën a jënd sa ticket.
Amateur yu fas yi war a teewee ñeenti course yu Grand Prix chef de l'État bu 2025 bi nar a door bu 3 waxtu jotee ci ngoon ci dibeer bi.
Cheikh Sadibou Diarra, ci la ñuy dese, dinañ wax ci leneen li ñu duppee jeu d'échec. Ndaanaan bi di Nigel Short ñëw na Sénégal, moom mi nga xamante ne kàngam la ci wàllu wu ni mel. Amal si ab visite doon xoolik ni ñuy jëfandikoo li ñu duppee jeu d'échec fii ci Sénégal, waaye xoolit yan moyen lañ mën a def it ba joyanti yeneen yi ànd ceeg fédération bu jeu d'échec fii ci Sénégal. Ñu teewlu ci leeral geek Cheikh Sadibou Diarra.
Amal ci benn jamono 15 jongante ak ay xale moo doon solos ñaareelu visite bu grand maître anglais bu jeu d'échec bii di Nigel Short ci Sénégal.
Moom jàpp na ni tey bu ñëwee fii dina am loo xam ne daal dina ko def ci gone yi, surtout fii ci Sénégal, pour ñu am exemple boo xam dinañ ci mën a xool pour fan la ñu mën a egg ci échec buñ ci liggéeyee. Bon, jafe-jafe bi, c'est surtout les moyens pour am ay matériel de jeu, pour am des salles de jeu, pour am aussi des moyens de participer aux compétitions internationales, parce que booy dem di jongante ci bitim réew ci nga mën a yokkee sa niveau. Kon ministère de la Jeunesse et des Sports et de la Culture mu ñuy jàppale ci loolu. Am na yeneen yoo xam ne ñu ngi ko dëgmal yu Cap Vert pour les jeunes et cetera. Donc yooyu aussi bëgg nañ ñu jàppaleñ ci pour ñu mën a gën a dem à l'avant, gën a mën a jouer ak dëkk yi ñu wër aussi, def ay jongante pour gën a mën a avancer.
Indi xam-xamam, Nigel Short yamul ci loolu, dafay joxe ay orientation yu Fédération internationale des échecs.
Tey dafa ñëw ngir jàppale ñu ngir suqali, gën a xamale échec nit ñi, surtout ñi gën a ci ndaw ñi ak école yi, ngir ñu gën a xam échec, importance bi mu am. Suñu yéene mooy mu bañ a yem Dakar rek, bañ a yem ci mag yi rek, mais surtout xale yi. Dafa am solo ñu mën a jàng loolu parce que dina mën a ubbi seen xel, ubbi seen ni ñuy xalaatee, jàppale leen ci wàllu science, wàllu mathématique ak loolu yëpp daf ci am jeexital ci jeu d'échec bi.
Apport bi nag am na solo ci tàggat yaram bii di nekk reprise. Apport bi nag am na solo ci tàggat yaram bii nekk.
Cheikh Sadibou Diarra, jërëjëf. Mbokk yi, ñu wax leen xibaar bi ci ñi ngi ci mi-temps bi, mooy match bi ma leen doon wax sànq ci diggante Maroc ak Sénégal ci wàllum Coupe d'Afrique ci jigéen ñi. Ci jamono ji ñi ngi ci mi-temps bi, Maroc moo jiitu 1-0. Gaynde yi fàttali ne ndam la ñu bëgg ngir mën a jàll ci quart de finale yi, waaye ci jamono ji sooxe na ndaxte ci mi-temps bi ñii di waa Maroc ñoo jiitoogum am 1-0. Lii moo gënoon a fës ci xibaaru timis gi. Nes tuut Sara Cissé dina fi teew yaatal xibaar ci kàllaamay nasaraan. Wéy leen di desendeek programme yu Télévision Futurs Médias. Ñu fanaan jàmm.